Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi kute gi ci Sud Radio 98.5 Dakar, kàddu Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ceeg suñu diwaan. 9 waxtu ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar.
Xibaar yi. Adama Ndione.
Bokk na ci li ci gën a fës, ndaw yi daal di takku ca commune bu Touba Toul. Ñoom nag, comité communal bi ñu teg ngir mu daal di dajale famille yi loru ci wàllu Covid 19 bi te ñu war leen jox ab aide d'urgence, la ñu ne daal comité boobu nanguwuñu ko séddale ga. La ñu gis ne daal bari na lool. Xaar ma yàlla dinañ ci dikk ci ndorteelu xibaar yi. Joxar bi nañ ci baaraam maire ba, moom itam daal di cay indi ay leeral, daal di weddi kàddu yooyu le. Li ni mel la ñu daal di nemmeeku ca Diourbel. Foofee nag la ñu daal di gis ci aide alimentaire boobu mooy am na ay fonctionnaires ñoo xam ne sax ñu ngi ci liste bi, ci jamono joo xam ne ñi seen loxo jotul seen gannaaw gisuñu leen ca, ba tax coole ne kur. Ma Ndiaye dinañ daal di jokkoo jeeg moom ci wax sa xalaat la bokk, dinañ ci daal di jukki ci kanam tuuti lay doon. Séddale aide alimentaire boobu daanaka fii ci Grand Yoff ca la ñu daal di nag nekk ak commission ba ñu daal di nag teg. La ñu recensé nag ci ay famille moo gën a néew lool ñi nga xam ne ñoo ko daal di nag soxla. Nee ñu daal ñooñu la ñu gis ne daal ñoo nekk ci registre national unique bi. Looloo waral li ni mel, waaye ñu ngay def ay jéego ngir daal di yokk li mu ñu daal di nag bindu. Dinañ ci daal di jukki. Parcelles Assainies foofee nag, 18 ci ay cas daal nañ ko ci rek nemmeeku ak kenn ku daal di nag ñàkk bakkanam ci wàllu Covid 19 bi. Situation boobu daal di tiital ñi nga xam ne nag ñoo jiite collectivité locale yi. Autorité locale yooyu la ñu bëgg sax mooy fexe ba daal di def sensibilisation bi, daal di nag matuwaay itam pexe yi ko rek daal di biral. Birama Ndiaye amal na ci gëstu, dinañ ko daal di teewlu. Yenn ci ay kàddu nag yiy wër yiy wëraalu ci internet bi, réseaux sociaux bi, rajo rawatina ñi koy faral di weddi ne daal feebar bi am na kañu ca daal di teg loxo fële ca diwaanu nag Kaolack. Yooyu yëpp nekkoon na ci wax sa xalaat ba sax ñu waroon koo jébbal procureur, ndax nag la mu ne ñaareelu cas ci wàllu Covid 19 bi ca Kaolack amul. Gouverneur ba ci boppam moo ca daal di yëkkati ay kàddu, dinañ ko daal di teewlu, dinañ ci toftal yeneen i xibaar laata ñu ubbi antenne bi. Ci wax sa xalaat lay doon. Soli Fati moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak communiqué bu bàyyi ko ci ministère éducation nationale. Ñoom ñiy wax ne nag ci jamono Covid 19 bi ñu nekk di wut ab pexe ngir situation école bi ñu daal di fexe daal di koy rek yembal. Ñay nit ñu fare ci ginnaaw daal nañu génne ab bataaxal, daal di koy signé ab communiqué, wax ne ministère éducation nationale dinañ dooraat rek cours yi bu yàggul, ba sax ñu gis ci mandarga ministère googu. Ministère nag ñoo ko daal di nag weddi kàddu yi ni mel, ba tax ñu jàpp ne la leen yoon may te moo ñu yóbbu ko nag ci kanamu yoon, dinañ ko def. Porte nañu plainte contre X. Bu ko defee juridiction yi mën àtte mbir moomu nag, ñu daal di nag def wàllu justice ci mbir moomu le. Ñu daal di dem ci ndaw yi fare ca commune ci bu Touba Toul. Ñoom nag comité communal bi ñu teg mooy dajale ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jébbal ndimbal li ci ñu wàllu Covid 19 bi. Ñoom commission, ñoom ndaw yooyu nee ñu daal commission bi na muy defee mbir mi dafa rax politique lool, ba tax na nag ñoom ci wet gi ñu daal di samp seeni nag kuréel. Nee ñu mbir moom mu fax ñu daal di koy joyanti. Ndaw yooyu def nañu ndajeek taskatu xibaar yi. Babacar Ndaw.
Muy ay ndaw yu mer bu futtu, ndaw conseil communal de la jeunesse bu Touba Toul, ginnaaw bi ñu jàppee jaraafu dëkk bi da leen boddi ci comité bi war a saytu tànneef bi ñu war tànn njaboot gi war a am ci dund Covid 19 bi. Youssou Diouf moom mooy secrétaire général bu conseil communal de la jeunesse bu Touba Toul.
Ñun li ñu jàpp gis Sénégal lépp ñu koy def mooy conseil communal de la jeunesse mooy teewal ndaw yi, parce que mooy institution bi nga xamante ni moom lañ fi teg mu dajale ndaw yi pour di leen taxawul fépp foo xamante ni ndaw yi war nañ faa taxaw.
Jàpp ne lu ni mel moom la ñu nemmeeku ne moom la Daouda Tine def, ba tax na nag am na lu ñuy ragal ci séddale boobu. Modou Diouf yor seen kàddu.
Bindoon nañu benn lettre adressé ko le sous-préfet, mais boobu ak léegi sous-préfet tontuwuñu.
Préfet Thiénaba.
Sous-préfet Thiénaba. Le maire interpellé nañu ko, wax nañu ko aussi mu jël ay responsabilités am par rapport ak bépp conséquence buy mën a découler ci li nga xamante ni mooy distribution bi. Te li ci gën a am solo mooy li tax commission comité yi ñu war ko yaatal mooy que ni ñun dañu am benn proposition boo xamante ni tey dina may bépp ménage bu dëkk Touba Toul ñu am ci li nga xamante ni moom mooy dund gi, te du am xaj, du am seen.
Ñu ragal ay xiiroo ka ŋaayoo yoo xamante ne duguleet wàllu politique bu si amul it. Mel na ne Daouda Tine ak ñi mu jàkkaarloo fas yéene nañu wanewaat seen bopp si fan yi bu si saafara amul. Babacar Ndaw, Thiès, Soudan.
Babacar, moom maire ba Mu ngi daal di indi ay leeral ci loolu ñu ko daal di nag tuumaar moom Daouda Tine. La mu daal di wax mooy jamono ji nekkuñu ci wàllu nag politique. Ne ñu circulaire bi ñu ko daal di nag jox, tur ya ca nekk rek la daal di jël ñu seq kuréel gi. Daouda Tine, ñu déglu ko ba tey ak Babacar Ndaw.
Amul fenn fu ñu comité bi wax ne booy tànn na nga dajale chef de village ñu tànn, booy tànn imam yi na nga dajale imam yi ñu tànn, booy tànn jigéen ñi na nga dajale jigéen ñi ñu tànn, booy tànn aussi conseil yi nga xam ne bokkul ay liste na nga dajale ñu tànn. Amul fenn fu ko terme de référence yi génne. Kon nun li ñuy def dafa am fu ñu ko sukkandiku fu leer. Am na ñu ñëw nag ne ni ñu ko tànnee ànduñu ci parce que ay parti d'opposition lañu. Mais bu ñu nee des listes concurrentes à celle du maire, jàpp ay opposants lañu. Ñu tànn un conseiller du PDS, un conseiller de DISO, un conseiller de ANDS, muy trois conseillers de liste concurrente à celle du maire. Tànn imam, tànn chef de village, tànn jeune, tànn représentant des femmes ak la commission santé et action sociale. Mais dama defee ne commission boo xam ne bu ko doon limtee mot na 14 nit. Ah, commission nag ñëpp mënuñ caa bokk, surtout muy loo xam ne aussi ñëpp a ciy tëgg seen bët. Ceeb bi fa mu jëm, état bi laa orienté ne na RNU bi, registre national unique bi, képp ci nekk am na looy jot: ñaari saakoy ceeb, 10 litre diwlin, 10 kilo sucre, 10 morceaux de savon et 10 kilogrammes de pâte alimentaire. Li ci yokk ko mooy delta bi nga xam ne aussi que moo dellu ko ci loolu. Sur les 2386, ñooñu ñëpp ñooy registre national unique. 848 yi mooy delta bi xam moom la ñu war a yokk ci loolu, te comité de ciblage villageois yi ñoo koy tànn ca seen dëkk. Bu ñuy tànnee mu fekk si RNU bi, mu war a nekk 3234, 3234. Ñi nga xam ne ñoo ñëw pour ñu duñu jéem a saboter suñu liggéey, muy ay jeunes moom la noo ko mën a tuddee. Bu fekkee te woon samay partisans laa tànn ci biir, ñoo fa nekk ci biir, kon yaakaar naa ne balaa ñoo gën jàppante ba dina metti. Bu fekkee ne sama partisan politique moo nekk ci biir, jàppante ba dina metti. Mais heureusement que samay partisans nekkuñu ci biir comité communal de ciblage. Kon loolu wax ji la yoo xam ne tegul fenn. Dama ne ñoom ñi nga xam ne muy Abdou Diouf, muy Modou Diouf, muy Aliou Diouf, muy Youssou Diouf, ñi nga xam ne ñoo ñëw ci salle bi puis perturbé ko, jàpp naa ne ku am xam-xam ci réunion boo xam ne convoqué wuñu la, bokkuloo ci jëf jooju, ku am xam-xam waru koo def. Te ñooñu loolu la ñu def. Dégg naa kaddu ci ki nga xam ne moo jiitee seen kuréel gi, mu ne maire bi dafa xam ne ci ñun am ñoo xam bu leen tànnoon ñu sonal ko ci liggéey bi, ñu sonal ko. Mais ab liggéey fekkente ne bu ñu la tànnee nga sonal waa liggéey ba, jafeel ko, ah, yow koy ay nga sa bopp. Liggéey bi nag amul tricher, dafa am lu ñu tracé comité yi ñu war ci liggéey, yombalal commission de distribution bi mu def liggéeyam. Kon ñu ngi ci préalable yi, mooy def ba képp koo xam ne par exemple dëkk ba ciblé na la, ñu dugal la fi ñu la war a dugal.
Ah, coow loolu moo daal di tàbbi ca Diourbel. Séddale aide alimentaire boobu tax na nag yëngu-yëngu daal di fay nag am, ndax nag ñu ne ñoo waroon jot ci yëf yi dëgg jotuñu ko, te ñu gis ci liste ba ay nit ñoo xam ne ay fonctionnaire état bi lañu, ñu war rek bénéficier wu, ndax nee na ñoo nekk ca registre national unique ba. Diourbel, Adama Ndiaye.
Séddale dund gi ñu jagleel kenn wi ci jamonoy mbas mi, jamono yi bari na coow fii ci diwaanu Diourbel. Opération bi ni mel nag dafa wone yaama tey ak maguy bi nga xamante ne am na ci ni ñu nga xamante ne noonu lañ doon jëlee bourse de sécurité sociale yi. Ci yenn dëkk yi sax nemeeku nañ ni mbir mi topp nañ na nga xamante ne noonu la waree, waaye am na yenn dëkk ya nga xamante ne yenn ci couche sociale yi la ñu jël, mu ci mel ni ay fonctionnaire, di leen jox ay bourse de sécurité sociale. Yenn chef de village ak yenn quartier yi ci yaama neex la ñu teg li nga xamante ne mooy bourse yooyu, wala it ñu wekk ko ci wàllu mbokk. Yenn délégué yi sax dem nañ bay jël seeni soxna di leen jox ay bourse de sécurité sociale. Am na sax ñenn ñu nga xamante ne seeni njaboot dañ koy jox. Ne ñi nga xamante ne ñoo waroon jote ci ndimbal googu, boo moytuwul duñ ko jot. Volonté yi bu njiitu réew mi am ak gouvernement ngir jàppale askan wi, dafa mel ni ci suuf mbir mi daal dañ koo naxasal. Yéen membre ci commission yi sax dañ leen far ne leen mbir mi daal mënatuñ cee del ci ginnaaw, ndax aide boobu nag li nga xamante ne moom la xaajale moo ëpp fuuf li nga xamante ne moom la dajale. Ñi ëpp ci ñi nga xamante ne ñooy askan wi dañoo jàppoon ne bu ñuy jàppale daal ñëpp la ñu war a maasale ci kaw gi. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye daal di koy nag jaajëfal. Ñu daal di wéy yéen ci xibaar yi. Séddale aide alimentaire googu ca commune bu Grand Yoff fii ci Ndakaaru, commission ba nga ca liggéey ba jamono ji, waaye gis nañ ne daal wuute am na ci lim yi ñu daal di nag def, ndax 17,632 ci ay ménage yu ñu daal di gis ne war nañ ko am. Gis nañ ne daal 5,482 yi rek ñoom ñoo daal di nag bindu ci registre national unique boobu ñuy wax. Ne ñu nag ngir ñu daal di fexe yokk lim gi.
Tax mairie bi di jàppale ay famille li ci war a toll ci 2800 ci ay famille supplémentaires. Mairie bi nag nee na dina gungewaale itam ci wàllu matériel ñi di commerçant yi ngir daal di xeex transmission communautaire bi. Amadou Moustapha Dieng.
Fii ci commune Grand Yoff, commission bi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci wàllu séddale ndimbal li jóge ci nguur gi, ñu ngi ciy liggéey ki ngital ki nga xam ne moo di Edwige Mendy, nekk adjoint au maire, yore it li nga xam ne moo jëm ci wàllu commission bi. Ñu ngi yembal liste bi nga xam ne fa la ñu rëdd turu nit ñi nga xam ne ñoo war a jëfandikoo yooyu leen ndimbal. Fu mu nekk nii nag, jàpp nañ ci daal.
17 632 ménages la état bi bëgg a au niveau de Grand Yoff. Ci 17 632 yi nag, am na 5486 yoo xam ne ñu ngi ci registre national unique, c'est-à-dire ñooñu ñëpp dañuy am.
Lu jël loolu, mairie bi bëgg na it joxe lu toll ci 2800 ndimbal ngir daal gën a mën a gunge askan wi yeewoo fii ci Grand Yoff. Nañ ci déglu leeralu Bassirou Samb, directeur de cabinet.
Commune Grand Yoff nag prévoir na moom it jox ndimbal lu mat 2800 familles, mais pour bañ benn famille di am ñaari yoon, dañuy bloqué ndimbal li commune bi indi. Bu ñu distribuer li état indi ba pare nag, ñu génne li commune bi pour permettre population Grand Yoff li ëpp ci ñoom mën a jot ci ndimbal la.
Ndegam fu mu nekk nii commerçant yi ñoo gën di loru ci transmission communautaire bi, looloo tax mairie moom jëloon na ay matukaayam ca teel. Niki noonu may nañ it commerçant yi ay masques yu takku ngir ñu mën a aaru ci mbas mile di coronavirus.
Lu mel ni savon, lu mel ni gel antiseptique, lu mel ni ay gants, jox leen ko pour ñoom ñu mën a aar seen bopp. Waaye yëkkati nañ barki dem lu mel quantité bu important, jox ko ñetti marché yi, muy Bignona, muy Arafat, muy marché Grand Yoff, pour ñoom it ñu jël seen ay précautions. Avant cela aussi, ànd nañ ak service d'hygiène désinfecté ñetti marché yooyu yëpp, parce que jàpp nañ ni marché yi kat bu ñu ko protéger, feebar bi bañ faa jaar, parce que bu fa duggee rek du baax. Donc boobu ba tey itam ñoo ngi waxtaan ak commerçant yi, déployé nañ fa agent commune nañ ak waa commissariat Grand Yoff tamit, ñuy contrôler entrée ak sortie pour faire.
Donte sax fii ci commune Grand Yoff séddale ndimbal li dooragul, am nañu njort ne mbir dina jaar yoon, ndaxte mairie bi dafa dogal daal di ubbil commission bi képp koo xam ne nekk nga ci kujje gi te nekk ci commune bi, ba ki sax société civile bi. Donte daanu dajul suuf, waa mairie bi le am nañu yéene dimbali lépp ci askan wi le.
Amadou Moustapha Dieng. Ci nag li aju ci ñi amee feebaru Covid 19 bi ca Sédhiou, centre traitement bi taxawu ñi amee feebar bi Covid 19 boobu di mbas mi, daanaka centre ba tàmbali nañ ko rek jëfee ci talaata ak tey jii. Nee ñu sax 25 patients yi nga xam ne ñoom la ñu dépisté ba gis ne amee nañ ko, fa la ñu daal di nekk jamono ji. Bokk na ci nag lu war a toll ci juróom-ñetti ci ay xale. Nee ñu sax kenn ki bébé la, tout tànk bu war a am rek 2 weer. Comité gestion bi nga xam ne moo yore nag wàllu mbas mi foofe mu nga jël matuwaay ngir fexe rek feebar bi gën rek law ca région ba. Docteur Amadou Yeri Camara mooy médecin chef bu région médicale bu Sédhiou, di dellusiwaat ci mbir mi. Ñu déglu ko ak Moussa Dramé.
Le 4 avril la jóge Louga. Bi mu jógee Louga dem Dakar. Bi mu demee Dakar nag, jaar na ay bërëb yu bari. Bi muy ñibbisiwaat, da ko doon def par étape. Jaar na Patte d'Oie, ñëw Diamniadio, jaar Thiadiaye, Mbour, Fatick, Kaolack, jaar Kër Ayib, Soma, Sénoba, Madima Wandifa, ba ñëw yegg si village am. Mën nañ xayma lu mat juróom-ñaar wala juróom-ñett ndaamaar, mu nekk oto wala mu nekk sept places wala mu nekk moto Jakarta. Def nañu genre enquête boobu ba gis ñi nga xam ne jot na leen saafante ak ñoom ci dëkk bi. Loolu nag toll woon nañ ci 69, 69. Ñooñu ñëpp ñu defal leen analyse. Bi ñu ko defee nag, gis nañ 25 nit am nañ doomu jàngoro bi. Ñooñu nag, ci 20 ak am na juróom-ñett yoo xam ne ay xale lañ. Ki ci gën a tuuti 2 weer la am. Ñu toll nii am na 20 nit ñoo xam ne am nañ feebar bi déjà. War nañ leen indi ci hôpitalu Sédhiou, indi leen fii, fii lañ leen di fajee. Ñaax askan bi nag topp digtal yi, moytu dox bi te di takk masque yi, di soriantoo tamit. Ñu fàttali rek ne déjà ñu ngi woon ci xeexu mbas mi, gën a insister ci mbirum prévention bi, mooy point de contrôle yi ngay xam ne ci frontières yi la ak ci sëlëba yoon yu mag yi. Comité régional de gestion des épidémies jënd na ay masques, ñu war ko distribuer ci biir dëkk bi, mais ni ñu gisee ne feebar bi dafa commencé ci village bi, ci village bi lañ koy commencé joxe. Gëstu nag yi mujj yi mooy fexe nañ ba retracer ba xam, parce que dañ doon wax cas communautaire, mais gëstu yi wane nañu ne réellement du cas communautaire, parce que xam nañ fan la jëlee feebar bi, parce que xam nañ nit ki nga xam ne dafa amoon feebar bi Louga te xaw ko jege. Donc foofu lañ njort ne fa la jëlee feebar.
Ñu daal di ñëw fii ci Parcelles Assainies, ñoom ñi amee 18 ci ay cas positif coronavirus bi, kenn faatu na ci. Situation boobu nag moo tax autorité locale yi tàmbalee dooleel wàllu sensibilisation bi. Lu war a toll ci 12 ci ay junni habitants yu Parcelles Assainies yooyu le ne ñu nag fu mu nekk la ñu daal di nag yaakaar mooy fexe ba wàllu déplacement yi, génn geek dugg ci ba ci biir quartier yi sax, ñu daal di koy wàññi foofa ca Parcelles Assainies bi.
Lii di commune bu Parcelles Assainies bokk na ci bërëb yi nga xamante ne moom la fa mbas mi gën a wule ñaay ci district nord. Ci xayma, lu jege 20 nit daal dinañ leen fa testé positif, am kenn ku ci jot a ñàkk bakkanam. Ki xamle li ni mel mooy médecin chef hôpital Abdou Aziz Dabakh, di docteur Abdoulaye Senghor.
Lu jot suñu district bi nag, lu ñuy wax district nord, gis nañ ne commune des Parcelles Assainies moo si ëpp ay cas. Te boo xoolee ñun suñu côté, am nañu plus de 18 nit yoo xam ne testé nañ leen positif depuis bu pandémie bi commencé. Ñenn ñi wër nañ ba dem seen kër, ñenn ñaa ngi si hôpitaux yi. Malheureusement, ñu ngi déplorer, di ko ñaanal Yàlla xare ko arjana, suñu benn doyen bu perte, bu ñàkk bakkanam. Si au niveau du centre de santé Dabakh, am nañ benn équipe mobile boo xam day déplacé wu di dem si commune bi, mooy cas suspect yëpp di leen prélever, te avec complicité district bi Nabil Choucair ci la ñuy jël prélèvement yi di leen envoyé Pasteur pour ay analyse. Am nañ tamit si biir hôpital bi benn unité d'isolement boo xam ne am na juróom-ñetti lal yoo xam ne ñu ngi foofu pour cas suspect yëpp, fa lañ leen di dajale di leen prélever, ñoom tamit di yóbbu. Donc ñu ngi si ay jéego yu matukaay yu ñu nekk di def.
Juróomi quartier fi mu ne nii am na li la di mbas mile. Loolee daal di andi njàqare ak tiitaange bu ñu sukkandikoo ci jaraafu dëkk ba. Ca noonu Moussa Sy daal di door ab campagne ba nga xamante ne day wër bépp quartier ngir rek ñu daal di fexe moytandiku lii di mbas mile.
War nañ jóg diggante unité 16, 24, 26, 22. War nañu xool tey taxawaayu mbas mi, taxawaayu doomu aadama yi, ñu bàyyi grand place yi, bàyyi taxawaalu bi, toog seen kër. Loolu moo tax ñu tey dajale 60 doomu aadama, ay bàjjenu gox, ay relais croix rouge, yóbbu leen ci terrain bi, ñu dem defal ñu sensibilisation, wax nit ñi nañ toog seen kër, parce que gëm nañ bu nit ñi toogee seen kër dina tax liggéey bi yomb si ñun, mais su nit ñi toogul seen kër dina jafe trop pour ñu def liggéey bi.
Lu jegeñ 10 fan, lii di bàjjenu gox yi, délégué de quartier yi, juróom-benn fanteer, ñoom ñëpp fabbu maase daal di dox di dugg ci quartier yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir Parcelles Assainies ngir rek daal di yee ak ay ñaax lu toll ci 10,000 nit ak ñaar ya nga xamante ne ñoom ñoo fa yeewoo ngir ñu sàlloog lii di geste barrière yi. Docteur Abdoulaye Senghor ci wàllam moo ngi sàkku ci mboole seem ñu daal di booye seen yoxo ngir rek daal di xeex mbas mile.
Foog naa ne tamit population bi suñu dugalante laayante biir, dinañ foog ne dina gën a aaree épidémie bi.
Ñu daal di dem ak gouverneur bi nga xam ne nag mooy bu région bu Kaolack. Moom mu ngay daal di artu ñi nga xam ne ñooy def ay audio di ko séddale ci réseaux sociaux bi, di wax ne daal ñaareelu cas Covid 19 bi ca Kaolack, ki ko jot a def enregistrement boobu teg nañ ko loxo ba jamono ji ñu war koo jébbal procureur Alioune Badara Mbengue. Gouverneur bi di dellusiwaat ci mbir mi ne mu ku ko def rek li ko dal dinañ ko teg sa ndodd. Ñu déglu ko ak Mamadou Camara.
Ensuite booy wax da ngay wax loolu leer. Boo dégloo audio bi dafa mel ni moom muy juddule waa ji. Ñoo defoon lii, ñoo defoon lii, ñoo àndoon fee, ñoo dëkkoon fee. Tout ça c'est faux, dara du ci dëgg. Dara la ci xam. Dem na sax ba naan waa ji affecté woon nañ ko, nekk fi woon ak nangam nangam. Dara la ci xamul. Waa jooju ba léegi ba bi affaire bi am mi ngi doon liggéey fii dans une banque de la place. Donc loolu mu wax noonu dara leeru ko ci. Dama ci profité rek pour wax ne vraiment nañuy def attention ci génn audio yu nga xam ne nii pour faire le buzz rek quoi, di wax lu nga xam ne dara leeru la, surtout surtout lu nga xam ne nii c'est aussi sérieux. Donc ñun yooyu ñu nekk noonu vraiment tal nañ leneen lu muy di def ay audio di wax loo xamul. Ci profité pour vraiment ne ñoom ñëpp ñi koy def nañu def attention, dootuñ toléré ti ku nga xam ne ni dana am cas yu mel nii nga génn sa audio di ci wax lu nga xam ne du dëgg. Ku ko ci defati danañ remonter audio yi ba xam l'auteur, il sera poursuivi. Parce que audio bii boo ko seetloo ba seetlu, waa ji dafa bëgg a nelawloo nit ñi, on dirait.
Ñu daal di nag fàttali ne yëpp ci ponk wax sa xalaat yi di ngeen ci mën a àddu ci kanam tuuti lay doon. Fexe ba daal di taxaw askan wi ci wàllu nag urgence bi nga xam ne nag nekk nañ ko ci wàllu nag wérgu yaram ci jamono ji couvre-feu bi. Huissier justice bi di maître Cheikh Tidiane Tambédou moom daal na ciy jébal ab ambulance ak ñetti oto ba ci sax 1000 ci ay masque waa Croix Rouge. Bu ko defee foofee ca diwaanu Mbour, lépp li aju ci liggéey bi ñu daal di koy taxaw. Mbour, Babacar Sow.
Ab
Ambulance ak ay ndaamar ngir Croix-Rouge gën a def liggéeyam ci dem beeg dikk bi ci ñi nga xamee ni jàmp na lool, ñu mën a toxal seenu jëmm yu am tolof tolof ci waa kër docteur ci bérébu fajukaay yi gën a jege ci diwaanu Mbuur ci jamonoy couvre-feu bi ndax Covid 19 bi. Ki def loolee du kenn ku dul huissier de justice bu coobareewu di Cheikh Tidiane Tambédou. Daal dina may askan wi lu toll ci 1000 masque. Maître Cheikh Tidiane Tambédou, fondateur Kër Tambédou Group.
Gis nañ ni Croix-Rouge seen liggéey dafa am solo trop si wàllu population yi, parce que ñoom tam ñooy jàppale kilifa yi si wàllu xeex mi, parce que ñoom fu ne la ñuy dem te fu ne la ñuy nekk. Loolu moo tax ñu jàpp ne ñun suñu intervention si ñooñu, suñ ko defee si ñooñu, yaakaar naa ne dina am impact bu gën a rëy si xeex boo xamante ne ci la ñu nekk. Dañ jël benn ambulance jox leen ko pour que ñu mën a taxawu nit ñi, ndaxte période couvre-feu bi, xam nga, diggante 20 heures ba 6 heures du matin lu bëri day xew. Population yi, ku ci am jafe-jafe war nga mën a woote waa Croix-Rouge, ñoom mën nañ mën a ñëw jàppale la si wàllu évacuation sanitaire. Jox nañ leen benn mini camion ak benn camionnette mooy dimbale si wàllu tasaare ndimbal yoo xamante ne jëm si wàllu ceeb. Waaw, donc yokk nañ ci aussi 1000 masques yoo xamante ne mooy loolu tam commencement la rek.
Ndimbal boo xam ni ñu ngi koy jagleel Croix-Rouge, ñoom ñooñee nga xam ni nee nañu dana gën a tax ñu mën a woyal seenub liggéey, jàppale askan wi yeewu ci diwaanu Mbuur jamonoy coronavirus ji. Ci xeex bi nga xamee ni ñu ngi koy xeex mbas mi, am nañ ci taxawaay lool. Bassirou Seck, jëwriñ ji nekk ci bopp Croix-Rouge département bu Mbour.
Évacuation ci biir Mbour dinañ ko def, mais évacuation hors de Mbour, su fekkee ñoom seen i ambulance disponible yi, suñu saisir aussi l'ambulance, elle est prête à partir hors de Mbour, évacuation Thiès, Dakar et cetera. Donc ku ñu bëgg a jot aussi, ñu ngi préparé affiche yoo xam ne dañ ciy def ay numéro de téléphone. Fii ak suba wala ginnaaw suba dañ ko distribuer ci dëkk bi yëpp. Yoo xam ne daal am nga mbooloo, dañ fexe jox la ko, muy li ñuy wax les relais, bàjjenu gox yi, groupement de femmes yeeg, ñu jox leen ko ba nga xam ni guddi ak bëccëg ku ci am problème daal, soo ñëwee nañu mën a jàppale, surtout laa ni nga xam ni ak couvre-feu yi oto yu bëri duñu daw.
Babacar Sow doon ca jokkoo ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Babacar Sow daal di koy jaajëfal. Ñu daal di dikk nag ci li aju ba tey ci wàllu nag mbas mi ak yenn ci ay xeetu nag barab seen i jëfandiku foofa ca Pikine, département ba. Gis nañ nag grand place yu mag yu ñu daan faral rek di bàyyi, abandonné ko, ndax nag coronavirus bi jamono ji ak koor yi ñu ci bëri daal na fay rek delluwaat. Bokk na ci barab yi nga xam ne fa la ñuy defee carte belote, waaye itam yi ñuy defee yenn ci ay jeux yi ci mel ni damier ak yeneen. Gëstu geek Ismaïla Marcel Coly.
Ci weer koor bu tedd bi, grand place yi nga xamante bi Sénégal tàmbalee am cas bu njëkk Covid 19 bi la, ñu bëri bàyyoon nañ ko, tàmbalaat nañu dajale ay mbooloo. Loolu la ñu nemmeeku ci département bu Pikine. Ci biir bërëb yi le bëri na ay ndaw, ay góor, ay mag ñi nga xamante ne bés bu nekk daañu dajaloo ci bërëb yi le ngir mën a jouer carte ñu duppee ko belote, ñii di jouer ludo, ñenn ñi di jouer damier. Lu ñu mel la ñu nemmeeku ci wetu marché Zinc. Fii nag, ngoon su nekk daañ fa fekk ay mag jëm dajaloo ci benn table pour jouer belote, ñenn ñi ci wet ga toog ci ay basang di jouer damier. Ci jamono bi nga xamante ne courbe doomu aadama yi yu amee bile jàngoro di gën a yëg ci département bi nga xamante ne doomu aadama yu fay yeewu dañu tàkku. Campagne de sensibilisation ak de conscientisation ci feebar bi le lëmbe réew mi, ñu ngi nemmeeku bés bu nekk ay doomu aadama yu dajaloo fenn. Ñii nag duñ sa bàyyi xel ci barrière de distanciation sociale bi le, maanaam ku nekk nga toog bay benn mètre sa diggante ak say morom. Lu ñu mel it la ñuy nemmeeku ci wetu théâtre de verdure Fodé Doussouba Diallo. Ci bërëb bile ay mag jëm dajaloo ci benn bassin di jouer belote. Ci Pikine bëri nañu ay ndaw, ay waxambaane ak ay mag jëm ñi nga xamante ne bés bu yàlla sax ñu jël seen téléphone di ci jouer ay carte wala lido. Wante autorité étatique yi, préfectorale yi, rajo yi, télévision yi, presse écrite bi, ñëpp di yeete ci feebar bu bon bile di Covid 19 ak di ñaax doomu aadama yi ñu respecté ndigalu ministère de la santé. Ñenn ñi ci askan wi di wéy di dajaloo te duñu bàyyi benn yoon xel ci distanciation sociale bi pour mun a xeex mbas mile.
Marcel Coly. Ñu daal di nag dikk nag ci débat bi aju ci contrat Senelec ak Akilee. Syndicat cadre yu Senelec di bëgg rek intervention organe contrôle yi, ñooy yi nga xam ne ñooy daal di saytu mbir mi te état bi daal leen fi rek teg ngir ñu daal di leeral contrat boobu, ndax la ñu jàpp mooy lëndam na lool. Secrétaire général bu syndicat bi di SICAS, Serge Louis Déthié Ciss, ñu déglu ko Habsa Elimane Wane.
Voilà, dafa am contrat boo xamante ne Senelec dafa signé ak benn société bu tudd Akilee. Léegi ma bëgg quand même wax ne que société boo mënti gis am na droit signer contrat, mais contrat moom doo ko signer au nom d'une société, il faut que nga leeralal nit yi lépp loo xamante ne contrat bi mi ngi si. Léegi ñun en tant que travailleur dañoo laajte yenn leeral, ñu am pàcc bu ñu jox, am pàcc bu ñu joxul. Léegi puisque pendant un an ni ngi dox si, ni ngi daw si pàcc bu ñu joxul pour que ñu mun ko am.
Pour mun a en fait am une analyse complète de affaire yi nu mu demee, te ba léegi joxuñu ñu ko. Nous avons estimé ñu dañuy jël décision ne léegi dañuy jël déclaration pour exiger, pour indi organe de contrôle de l'État, mooy saytukatu état bi, muy Inspection générale d'État ba la Cour des comptes ba la OFNAC ba la Autorité de régulation des marchés publics. Ñoom ñu ñëw demander à notre place document yoo xamante ne ñun laaj nañ ko te kenn joxuñu ñu ko, parce que ñun amuñu doole boo xam ne mën na ñëw tey nit ne la par la force lu ñu la laaj nag ñu koy jox. Loolu sax du suñu rôle, mais ñooñu nga xamante ne loolu mooy seen rôle, ñooñu ñun suñu déclaration bi ñooñu la visé pour ne leen ñëw leen, comme ça du ñu jéenee loolu ñu saytu nañu xam ndax lii baax na ci Sénégal wala baaxul ci Sénégal. Donc voilà en fait déclaration bi lu mu wax, de telle sorte que ñooñu du nekkee ne ñoom ñëwuñu suba, ñoom nooy répondre devant le peuple, entre autres. Voilà, ñoom nooy am lu ñu war a, parce que quand même lu ñu war a saytu, du nekkee ne oo nañ leen te ñoom ñëwuñu, quand même loolu moom dina doy waar.
Ndijaay, tey waxtaan naa bu baax ak Seynabou, suñu xaritu sage-femme bi ñu dëkkal. Xamal na ma ni jigéen ju ëmb ni man war naa dem ñu seetal ko deretam ndax am na doomu jàngoro sida wala déet.
Wax nga dëgg, loolu dépistage volontaire la, maanaam docteur bi seet sa deret ngir xam ndax amoo doomu jàngoro sida. Sage-femme boobu wax na dëgg, dépistage lu am solo la ci jigéen ju ëmb ak ci nekkinu askan bi. Dépistage dina tax nga xam foo toll ci doomu jàngoro sida bi. Su ko defee sa xel dal, nga féex, xam ni dara jotu la. Mbaa soo amee doomu jàngoro bi, nga xam ni ngay fagaroo ba sa àdduna doxee ni mu waree ak ni nga ko bëggee. Te yéen jigéen ñu ëmb yi, dina tax ngeen mën a aar seen doom ji juddoogul ci doomu jàngoroy sida. Dépistage volontaire, ñun góor ñi, ñun seeni jëkkër ñoo leen ci war a ñaax te ànd ak yéen kër docteur, ñu àndandoo def ko.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen di may Wax sa xalaat.
Wax sa xalaat, ñu daal di ci nag dikk ci ponk boobu ñu daal di jukki ba tey aju ci wàllu coronavirus bi, lim gu bari bi ñuy nemmeeku muy rek daal di am, waaye coow lu bari bi aju nag ci wàllu distribution aide alimentaire yi nemmeeku nañu ko, muy Jurbel, dégg ngeen foofu ci diwaanu Touba Toul ak yeneen ci ay barab. Njàngat li ci la daal di nag bokk, matuwaay yi itam ñu ci bari di ko négliger, rawatina ci barabu dajekaay yi. Seen xalaat ci 88 628 98 98. Soli ñu jël ku jiitu ci ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, dama bëggoon a dugg de.
Waaw, yaa ngi dugg nga, yaa ngi ci biir.
Maa ngi ci biir.
Yaa ngi en direct, waaw.
Voilà.
Da ngay fay sa rajo bi, waaw, da ngay fay sa rajo bi.
Ma fay rajo bi, ok, d'accord, merci.
Ok.
Voilà, man dama am benn problème boo xam dafa xaw a ëpp sa bopp tuuti. Alors mooy ci toujours ci affaire pandémie bi. Ci surtout bi biir Sénégal. Bon, nit ñi dañ leen di gën a sanctionné, ñii dañ leen di jàpp, ñii bëtt frontières yi, def ay contravention. Man ma bëggoon de ma suggérer benn idée. Képp koo xam ne jàpp nañ la nga franchir frontière, que ce soit frontière du pays, que ce soit frontière entre région et région, que ce soit frontière avec le département, c'est ça, buñ la jàppee, deux choses l'une: ñu testé la seet si tu es positif ou négatif. Si tu es positif, ñu traité la, mais soo paree ñu yóbbu la prison. Si tu es négatif, des fois ñu la prison. Man si loolu si, parce que loolu moo mën tax ñu am jàmm. Les gens, ils traversent, ils multiplient les contaminations. Te ñu leen defee arrangé fii, négocier fii, yóbbu leen dans les hôtels, confiné leen, puis bu ñu paree, ah, loolu mën ko sotti, n'est-ce pas? Donc daal nañ def une sanction sévère. Ku ñu jàpp nga traversé frontière, buñ la testé nga positif, nañ la faj, boo wéree ñëw la prison. Buñ la testé nga négatif, ñëw la prison. Je vous remercie.
Waaw, mu ngoog, loolu mooy xalaatam. Sanction yi nee na ñu gën koo dëgëral. Soo lii ñu xaar keneen jël ko. 88, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Baye Adama.
Waaw.
Ndongo li Baye Cheikh Diop yóbbu ci mooy woote.
Ok, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay siyaare, di la baal te di la baal ak ci weeru koor gi.
Ñu ngi leen di baal bu baax.
Liñ ci woor lépp yal na ko suñu borom tabaraka wa taala nangu.
Waaw.
Defal na ko ay ngëneel ki yiw. Di wax li ngeen waxtaanee rek am na solo, ndax moom toujours xam naa yéen a ngi ci. Dañ leen di ñaanal rek Yàlla taxawal seen, rafetal seen taxawaay rek. Ndax li ngeen def am na solo lool lool. Seen rajo bi ne war na dem ba nekk ab télévision rek, nit ñi di ko seetaan. Ndax affaire feebar bi moom, képp koo xam ne nii yaa ngi ci biir adduna bi, waxuma la biir Sénégal waaye biir adduna bi, da ngaa war a ñaan maanaam ndax mu jóg fi. Ndax tey jii loo xam ne dafa tënk nit ñi, tey nit ñi mënatuñu dox yenn yitte, mënatuñu dox yenn soxla. Tey ji loolu moom, képp koo xam ne nii ab jullit nga, ñaan nga am, war ngaa ñaan feebar moom Yàlla jële ko fi. Ndax am na doomu aadama yoo xam ne fi loolu tey jii Gis nañ ci seen bopp ne sonn dañ ko wax rek, bu ñu ko waxul yëpp. Kon loolu nañu ñaan mu jóge bu baax a baax a baax a baax, ndax ministère de santé mi ngi fi def kan la kattan, waaye Sénégal yi nañu góorgóorlu, xam ne ñu leen di sa pour la sangur sa taar la bëgg. Loolu moom wax nañ ko fi waxate nañ ci gën a góorgóorlu baax. Bu ko defee affaire bi nga xam ne mooy ndimbal li nga xam ne président génne na ko, nañ ci dox jox ko nañ ko war a jox, ñu jot ci nañ ci war a jota, ndax lii kat mbir la moo xam ne nii Sénégal gépp ko bokk, amul ma Samba, amul ma Demba, amul bii parti, amul bële parti, ndax Sénégal a ko soxla. Ndegam Sénégal soxla, nañ gën a góorgóorlu ba fexe buñ ci ŋàññante, buñ ci xuloo, buñ ci xeex, buñ ci defante, wala xam ne mbir mi seen mbir la. Bu fekkee nag du leen feebar bii du génne nii mu war a génne, kon ndegem nii mu war a génne nañ fexe ba mu dem ci askan wi, ndax askan wi yëpp moom amul àll ba ak taax ya yëpp ci yem, ndax ñëpp a ko yittewoo. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax rek, xam ne mbir mi seen mbir, ndax président bu defee lu baax nañ ko ci jàppale, waaye ñu def lu baax mu noppi nga di ko ci ŋàññ, loolu lu gën ci réew mi. Nañ bàyyi yooyu, ndax ab ay jullit lañ te ay Sénégalais lañ, lépp luñ def rek Sénégalais lañ ko defal. Ndegam Sénégalais lañ ko def rek, Sénégal yëpp nañ maase rek jox ko ñun ko war a jox rek, baax na. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, jërëjëf.
Ok, mu ngoog, ñu jëlati keneen bitim réew, 33 841 22 33 Soli, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane Guédiawaye Sàmm Terre.
Wilane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyu bu baax, oustaz.
Waaw.
Oustaz, Olof Ndiaye dafa am lu mu wax. Nee na seytaane waxul dëgg mais yàq nam xel. Man nag oustaz, ku mel ni yow ak ku mel ni oustaz Alioune Sall laa ci xam, mais oustaz buy bakk coronavirus di ko may doole daal, moom jàpp naa ne daal boobu oustaz moom taxul mu baax ci askan wi. Mais ñëw nag sama village natal muy Kaffrine di joli Mbelbuk. Oustaz, man de jàpp naa ne région de Kaffrine war nañ gën a bokk ndey bokk baay, te xam ne ñun bloc lañ, te li ñu yàlla may yàlla na ko yàlla wéy di ñu ko may, muy li nga xam ne tey ñuy xeex ak moom ñu koy réussir. Waaye lu jëm ci mbirum séddale dund bi, man jëli Mbelbuk bi nga xam ne tey fa ñu walee sama mburuy tudd, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Tey ci tey bi ñu xoolee recensement yi, ñu xool bénéficiaires yi, ñu xool ñi nga xam ne ñooy manqué, ñoom système bi ñu def, yaakaar naa bu fekkoonte ne arrondissement Katotel yëpp ñoom lañ def, kon jàpp naa ne kon kenn du fi dugg di yàq deru Ndoukoumane. Waaye nag jëli ci boppam li ñu def ñoom, képp koo xam ne rek yaakaar naa ne am na bourse familiale wala nga xam ne bokk na ci ñëw recensement yi, boo dañuy jël sa 20 kilos ceeb, kenn ku bénéficiaire bu nekk, ñi nga xam ne amuñu woon ñu jël ko complété ba kenn ku ci nekk dana am 80 kilos ceeb. Kon jàpp naa ne loolu tey bu fekkente ne am na ci jëli war a mën a law ci biir Ndoukoumane gépp, moo gën xelal loolu waa Ndoukoumane ñu def ko, moo gën ngay génn di yàq deru Ndoukoumane. Point. Man toujours damay wax rek lu jëm ci mbiru feebar bi, damay wax ne Ndoukoumane nañu taxaw jotu comme soccet gën guñ fa gis te xamuñu ko mu jógee ci beneen région, nañ ko wax ci rajo jumaa yi, ñu annoncé ko, ñu mettre ko quarantaine, woote Kaffrine bi médecin chef bi nga xam ne moo nekk Kaffrine, ñu mu ñëw jël si ko, ñu mettre ko quarantaine. Du ñu liggéey ba heure bi nag ay Jakarta ak ay.
Ok, ñu daal di xaar keneen. Wilane, jàkkee nag instant yi tëj na, xëy na ñu wut beneen moyen ngir daal di koy siiwal. Ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, 88, allo, allo.
Alaaji Adama.
Waaw.
Kii da njaaxaanaay la caajaay moo lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Waaw, di siyaar sa technicien boobu Souri. Di siyaar bu baax nag sama sëriñ sëñ Imam Diop, borom gab ak njabootu gab gépp. Di dénk askan rek, xanaa li ma leen daan dénk Alaaji, nañu bàyyi fitna ci wax, nañu bàyyi fitna ci jëf, fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. La ma waxoon daaw ak daaw jii rek, nee naa opposition bi wala ma wax ji fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy génne, fu ne la ñuy duggee. La soxna si wax nag, Adja Soda Dieng ca la wax dëgg la, ñun dañoo sonn, ñun chauffeur si coxeur yi sonn nañu lool. Ndimbal bu mën a doon na gouvernement bi gaaw ci ñun, ñun chauffeur si. Waaye nag la ma gën a yitteel mooy lu tax ñi nga xam dañuy jël seen jakarta di daw réew ba réew, di daw dëkk ba dëkk, frontière ba frontière, commune ba commune, tëju ñu leen ndax di jël ay chauffeur di leen tëj. Dama ne tëj jaaxaanaay. Bu fekkee ne chauffeur si dañuy yóbbu ay client, jakarta yaa ngi yóbbu client, pourquoi jakarta yi nañuy yeb client yi ñuy yeb, lu tax ak chauffeur jakarta ba ak client ya, client jakarta, lu tax duñ leen tëj? Kuñ ci jàpp dañ leen tëj, ñoo yem atte. Chauffeur bi yóbbu client yi ak chauffeur jakarta bi ñoo yem atte, dañ leen tëj. Professeur nag Professeur bi nga xam ne moo demoon Casamance, professeur boobu nga xam ne médecin la, docteur la, demoon Casamance Seydi, li ma koy conseillé mooy boo yoree ndomb ak tànk, ab ndomb ak tànk bu mën a doon, da ngay am bàmmeelu biir, da ngay am bàmmeelu biir. Waaw, allo.
Yow lay déglu.
La ca dolli mooy lu ñii nga xam ne ñooy joxe dund bi. Maa ngi interpellé ministre bi. Ñi war a am dund, damaa dégg ci chef de quartier yi ak chef de village yi ñu ne ñii ñoo war a am dund, ñii ñoo war a am. Damaa xamul ñan ñoo war a am ak war a am. Man yaakaar naa fonctionnaire yi dong ñoo war a am, muy ministre yi ak député yi. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général koy mu yàlla na fi yàgg tànd ak wér.
Ok, mu nga kon nag Soly, yëf yi bari na coow, ñu xaarati keneen jël ko ci ligne bi, wax sa xalaat la. Keneen, allo.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Adama Dione.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, yéen ci kaw yaa ngi si jàmm.
Waaw, ñu ngi ci jàmm, waaw.
Waaw, ñu ngi daal def jàmm, yàlla yokk jàmm. Sëñ Adama. Xam nga état bi na bàyyi affaire innocent yi ñuy dawal.
Waaw.
Affaire innocent weesuwul. Autorité yi nga xamante ni ñu ngi maye ay nit tey kii la ca passé, ñii ñëw ci yeneen régions yi di ñëw Kaolack ak yeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci teg seen bët, mu nekk ambulance yeeg takk der yeeg. Dama ne nañ bàyyi askan bu ñuy sonal, sëñ Adama Dione. Te président Macky Sall nu mu tudd dunguru yi, parce que dunguru moo nekk koo xam ne transhumant la woon, génne la tey gii ni PDS di lay jooyloo. Tey ñu gis Abdoulaye Wade wàcc na, ñu taxawaat tey di taxaw di la ragal say tànk.
Waaw sëñ bi, allo.
Waaw.
Waaw, bàyyi ñu ñëw ci solution bi ñuy def daal ci wàllu coronavirus bi, waaw.
Waaw, mais xam nga su loolu laay wax, parce que xam nga tamit nag coronavirus bi, su fekkoon tey gii ni président Macky Sall ñi ko jege dëgg, tey gii nii mbirum ceeb bi dina jaar yoon. Parce que dégg nga ñu ne tey gii nii ñun di wax si rajo yi ak noonu lañu, mais nag dunguru nag moo gën a yées noonu, parce que tey gii yaakaar naa tey gii nii ko bu ko la wax dëgg, kooku kañ moo la bëgg sa Adama Dione. Yow man tey soo ma romboon nga ne ma tey ah l'homme diisi sa yére bi nga sol dafa xotte, soo mbokk nga du dëgg. Léegi nag tey si wàllum ko ceeb bi tey ñëpp xam nañu doyul sëñ Adama Dione. Tey gii nii bourse familiale bi fa lañ koy jaarale, loolu du yoon sëñ Adama. Tey gii man gis naa koo xamante ni yow comprendre mi ngi fii si Kaolack nangan yor xoolal yor tey gii dernière place, ah ñaata fan a ngi nii xoolal liggéeyul. Nga gis koo xamante ni yaa ngi ko commerçant la woon, ah waa ji ko doon livré instant yoroon na ko 100 000, parce que chaque jour mu yónnee ko lu muy xoolal dundee si àll bi, nangam nangam sangam sangam. Nit ñi nag ba nga wax nit ñi ñuy toog seen kër, nañ génnee alal bi. Alal bi ñu ngi koy génnee. Président Macky Sall jox naa ko xalaat ba sonn, xalaat bi moo nekk na wax tey suba bépp militant bu nekk si gox yi ni ñu doon defee campagne, di jënd ay 1000 t-shirt, di jënd ay pancarte, di jënd ay 2000, naka tey waaye politique yi def, opposition bi def ko, société civile bi def ko, su ko defee askan bi yëpp jot xol dund bi jot tey lépp mën a toxulu mu si xool xool sa kër yi.
Ok, sëñ boobu woote Kaolack, ñu jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98, allo.
Allo, asalaamaaleykum Adama Ndione.
Waaw, waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu nga bokk liggéey bi ci defam ñëpp. Man la Mamadou Madar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Adama, man daal li nga xam dama ko ci wax mooy gis nga feebar bii, nañu fexe yàlla ñaan yàlla mucc ji, loolu mooy solution bi. Ak naka la ñuy def ba wax dëgg yàlla am ñu mu dal wér. Wax dëgg ndax feebar dafa nekk feebar boo xam dafa gàllankoor lépp. Lu waay mënti wax lu dul feebar bi jógee fi, lu waay mën a def lu dul feebar bi jógee fi, nañ ko def. Loolu mooy solution. Mais leneen li nga xamante dañ ko ci wax yooyu yëpp amul sens, amul bopp, amul genn. Ndax feebar ku ne gis na ne xam na ne feebar dafa daj àdduna bi. Ndax wax dëgg yàlla waaye buñ demee ba ne wax dëgg yàlla aj màkk amul, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem Médine, wax dëgg yàlla aj umra ñu ne amul, dafa nekk loo xamante ne bii lu diis la, lu yéeme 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 la. Ndax mbiru suñu borom nit ñi nañu dellu ci yàlla te dellu ragal yàlla. Su ñu ragal yàlla ay mbiram, yàlla bu la tegee natt rek nga xam te ab jaamam dëgg, ñu xam yàlla dëgg, borom xam-xam di ko wax. Waaye gis nga yàlla dafa nekk koo xamante ne bii dañ ko war a jaamu, dellu ci moom, ci tuub, di def li sixtaar, delloo lépp yàlla. Ndax feebaru yàlla suñu borom moom moo ko wàccee. Ndax yàlla boo liiree alxuraan am na yeneen yoo xamante ni war na ñëw te ñëwul, mel ni ay masiwul dajaal ak yaajooj ak maajooj. Mu nekk mbir yi nga xam ne yaajooj ak maajooj ñooñu dañu bu ñëwee lépp lu ñu lekk, dañ dem ba duñu gis lu ñu lekk sax. Masiwul dajaal nee nañ ab seytaan la boo xam ne benn bët la am ci jëbi. Mu nekk jëmm jo yoo xamante ne bii daal nekkul loo nga xamante ne bii ku taxaw taxawaay seytaan la taxaw, siyaatin la taxaw. Ba tax na daal nit ñi nañu dellu ci yàlla. Am na ñu bëree bëri ñu xam dañ ne fekk rek.
Waaye nag gis nga feebar bu ñëwee da ngay déglu digle docteur, ndax Sëñ Saliou Mbacke daan wax naan docteur yi bu ñu waxee nañ leen déglu, ndax docteur boo feebaree ci ñoom ngay jëm, kon bu la waxee war nga ko mën a appliquer. Nañuy raxasu di moytandiku rajo yi, di jël masque yi comme ni nga xam ne nii ci Abdoulaye Diouf Sarr bi ñu ko waxee, loolu mooy dëgg. Mais leneen luñ fi nekk di wax yu amul sens. Mais président Macky Sall ay bii mu def ndimbal yàgg na dimbale nit ñi, daf ko am yërmande la ndax bourse familiale.
Ok, jërëjëf sëñ bi. Ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi bitim réew 33 841 22 33. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam ba.
Waaw Adama, man la Souleymane, bëggoon bokk ci waxtaan bi.
Ñu ngi lay nuyu waa Souleymane.
Ok, merci. Adama, gis nga coow lii. Vraiment métti na quoi, parce que normalement tey dañu waroon fekk ñëpp di mobiliser wu di xeex feebar bi. Donc tu vois, bañ a bàyyi, bañ a indi ay wax yu sew. Mais boo gisee wax yu sew ci am ci, c'est parce que état bi moo jël ay décisions yi nga xam ni baaxuñu. Dégg nga, comme option bu mu jël pour distribuer ay vivres au lieu de distribuer de l'argent, jox ñi seen xaalis jël lu ñu bëgg. Comme xëy par exemple wax dañuy tëj mburu, dañuy tëj fu ñu jaayee mburu ci boutique yi te indi woo beneen solution. Ah, xam nañu koor bi Sénégal yëpp bëgg jënd mburu. Donc bu fekkee da nga wax da ngay arrêté, da ngay tëj butiku naar yi bu ñu fa jëndee mburu, dañ fay tere jaay mburu, mais nga tegal nit ñi solution. Mais yow joxewuloo solution, xëy wax dañuy aaye. Kooku xam nga du yoon quoi. Booy nekkee ci état am ay conseillers, bala ngay jël décision da nga ciy waxtaan ak sa conseillers yi ba ñëpp d'accord ci benn décision bu commune moo gën. Léegi distribution ceeb beeg yooyu mu coow yi ñëpp xamoon nañ ko. Bu ñu joxoon nit ñi seen xaalis, néew doole yi il faut ñu dimbale leen, ñooñu jot nañ seen xaalis ba ngeen jël lu ñu bëgg. Mais am na yeneen Sénégalais yi nga xam ni bokkuñu ci classe boobu, nekkuñu ci fichier RNU bi, nekkuñu ci liste bi nga xam ni comité yi ñoo koy joxe. Ñooñu c'est des, par exemple c'est des indépendants. Moom mooy par exemple ñu nekk secteur informel bi, maanaam mooy commerçant yi, mooy mécaniciens yi, mooy menuisier yi, mooy transporteurs yi. Ñooñu amuñu salaire instant bi parce que liggéeyuñu. Mais ñooñu boo wàññi woon ceeb bi, wàññi diwlin bi, mais ñooñu bu ñu amul si ceeb bu ñu joxe bi tey sax, mais boo wàññee ceeb bi ak diwlin bi daañu gis seen bopp dem jënd. Tu vois, de ce fait mën nga dimbali sénégalais yépp, dégg nga, ñëpp ku nekk gis sa bopp. Mais tey ñi soxla woon dimbal dafa bëri Sénégal. Ah, y a pas que les 1 million de personnes qui sont détectées, même les fonctionnaires am ñi nga xam ni ils sont mal payés. Y a les enseignants du secteur privé là, ñooñu seen mois de mars bi passé ils ont pas eu leur salaire complet. Ñooñu ñëpp ils ont besoin d'aide. Da ngay wàññi ceeb ak diwlin bi, Sénégal yëpp ci seen bopp. Voilà, nga wàññi courant bi. Voilà, fii ak quelques mois il faut ñu wàññi affaire yi, comme ça ñi ñuy traverser période bi, comme ça ñëpp gis.
D'accord, waaw Souleymane, loolu mooy xalaatam. Ñu jëlati keneen ci ligne bi Soli. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo, Asalaamaaleykum.
Waaw. Waaleykum salaam, waaw.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di la jottali nuyoo waa ndax waa Pikine Est, waa Altu Ndangal man Ndingler, Nduuf, Mbar ak Sabak Bawol yëpp. Ñëpp a ngi teewlu di rafetlu liggéey bi. Oustaz Adama.
Waaw.
Dafa am loo xamante ni du démocratie te réew du doxee noonu. Maanaam ku wax lu la arrangé wul rek nga ne nga ŋàññu ko. Ba ci àgg nañ fi mu ne nii ba ci ustaas yi. Ustaas bu fi waaraate loo xamante ni laal na leen, nga dégg ñu naan ustaas diwoo baax, ustaas bu nangam. Kuñ ko fi wax tey, bu subaa ñu wax la le contraire. Ku mënta wax lu leen neex ñu wax lu la le contraire. Te nag fi yàllaa fi ne, ku fi wax te waxoo te yàlla tax, ëllëg ya di nga taxaw yow kenn ak suñu borom. Bu boobaa ñu ngi tax nga wax ki doo ci gis kenn ku ne boppam lay tal. Nañu éviter yooyu. Docteur bi aussi nga xam ne li mu jàng xam ko, gis ñu gis taxawaayam, gis liggéey bi ñu liggéey, dégg nga ñu ngi commencé di ko sànni xeer naan daa war a am bàmmeelu biir. Am bàmmeelu biir a tax mu nekk ci liggéey bi muy liggéey. Ku ne kii li muy daj, ku ko ñaanalut yaakaar naa waroo koo xarab, parce que rek wax na ni problème. Mais gis nga feebar da ngay wax problème bi juste pour mën ko feet wax, pour mën ko faj. Xam ne nag am nay malade, waaye terewul système bi ci boppam, système médical bi yëpp dafa feebar, mais am na droit wax ko. Mais li ñu bëgg ñu leen ku leen tàggal seeni maam, yaa baax, yaa nangam, yaa nangam ak nangam, mais ba kañ? Et puis le fait que ay diw génn xaalis bi ñu naan diw président ceeb bi mu jënd diw nangam ak nangam, bourse familiale yu kenn xamul, mais loolu yëpp mais suñu alal la, amu ci kenn ku dinki ci poosam def ko. Suñu alal la, suñuy tax ak suñuy juute, suñuy dërëm ak suñuy tànk lañ dajale di ko ci def. Kon ngërëm amu ci, cant amu ci. C'est une obligation, ñoom ñoo waat na mën nañ ko gérer, moo tax ñu dénk leen ko. Buñ sonnee nañ bàyyi. C'est-à-dire réew du doxee nii, dañ leen bàyyi.
Waaw, mu ngoog, ku ci nekk ak sa tolluwaay. Ñu xaar keneen. Allo.
Oustaz Adama Ndione, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay di la delloo ziar.
Di la jaajëfal nag. Ndax xam nga bu tooñ amul fayu du am. Noonu nga ko doxalee, man d'accord naa ci. Ndax dugg ci rajo nga yor sa crédit, keneen yor crédit nga naan nit ay dunguru, te ña ngay wax dunguru ñooñu mën laa jënd ak tooñ mënu koo weesu. Siyaare nag Oustaz Alioune Sall, moom am oustaz la, des na ko siyaare ndax bu baax a baax a baax, ndax ku ne xam ne ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, moom Mbàkke si la looloo leen ñor politique nu. Oustaz bu ci dugg ci rajo di politique koo doxañ kooko day luqi sa bët. Ñun de xam nañ nawetu daaw bi fi la nu fekk néeg bi seen xam nañ ko. Di jaajëfal nag Alaaji Booy Jaw, ndax daa jàng alxuraan ba pare soog a dem jàngi français ba clavier. Ñun dañuy rafetlu xalaatam di ko wax toujours nay dugg ci rajo bi. Man dañu may yóbbante ci moom nuyoo, kenn xamul nu mu toll. Ku ko jëppi de yàqu jëppi, waaye ñun ànd na noog moom. Ñun bu doon te 1 million de personnes, 900 000 nangam yi ànd na noog Boy Jaw, ndax ku ne xam na ne Boy Jaw réew mi rek a ko ñor. As gor nag aadama day mooy si tooñ. Gis nga bu kenn tooñul kenn du fayu. Boy Jaw mention spéciale. Oustaz Alioune Sall, ku ne xam na ni conférence ko tax a jóg, politiqueul politiqueul. Keneen ku fi dugg ci rajo bi di politique, loo wax nit ñi dal koy dolli. Fii kenn dunguru fi kenn, Yàllaa tax ñuy wax, ku ne da ngaa far. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci rajo yi di wax ak xaste te élection yi ku ne woonan la, nee leen na leen ma jël si ma dem te PDS la nekk, ku ne woonan la te ñu ngi ci rajo yi di wax. Kon nan ba mbër ci falang daan na bu yàgg. Booy Jaw nag ñun ñëpp rafetlu xalaatam di ko déglu ca kaw ca kanam. Ku ko xas tey dugg dajale nga say weñ, bëgg loo ko faye, amoo loo ko faye, nga woo ko mu fayal la ko wala mu jox la màggal ak Tuuba. Faat, jërëjëf.
Ñu daal di koy rek jaajëfal, mooy auditrice bu mujj bi. Fii lañ koy yemale, waxtu yi dab nañu Sud.